Ayca mbokk yi, Fils de Mbaye Gueye ma ngay dem ci combat ba. Dem na, wax na ni mën naa bëre. Dem na ci ardo bi ñaari yoon. Ndaysaan, ñëwaat na moom Fils de Mbaye Gueye. Xalil daa mel ni tegtal la doon topp, ndax dañu ne ko na bëre li nga xamante ni. Ayca ñu ngi ca, ayca ñu ngi noonu. Arbitre ba sifflé na, génn seen diggante. Fils de Lirou moo la féete càmmoñ, Fils de Mbaye Gueye moo la féete ndijoor. Ña ngay lewaatoo. Yaakaar naa ne tey catastrophe bu rëy mën naa am ci tribune bi, ndax li ma gis ci làmb ji nii muy xeeñ neexut. Waaye nañu bàyyi ba combat bi jeex, ñu dégtal leen ko, wax leen lan moo ko waral. Ndax kii di Prince daa duy tribune am ba mu fees. Képp kuy supporter Prince nga bëgg a dugg, ñu ne la doo dugg. Cokkaas nañ, cokkaas nañ, ñu ngi ci combat bi. Cokkaas nañ, ña ngay xeex. Fils de Lirou dóor na, Fils de Mbaye Gueye fayu. Fils de Lirou jël na, Fils de Mbaye Gueye mbot, jël na ko, jël na ko, tàqalikoo nañ, tàqalikoo, mbot, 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 doo ci génn, mbot. Laa ilaaha illallah, ña ngay bëre. Fils de Lirou, Fils de Mbaye Gueye, yegg nañ suuf, génnaat. Laa ilaaha illallah, Fils de Lirou caxabal, Fils de Mbaye Gueye bañ na, Fils de Mbaye Gueye bañ na. Fils de Lirou ma ngay bëre, waaye Fils de Mbaye Gueye su doon maay moom génn rek la war. Jëlaat na ko, Fils de Lirou jëlaat na ko, Fils de Mbaye Gueye. Laa ilaaha illallah, ñoom ñaari xale yi ñu ngay bëre, bëre ba rëy na. Fils de Lirou, Fils de Mbaye Gueye, bëre ba rëy na. Waay ndeysaan, ñoom ñaar dañoo doorantey tuuti rek. Sàcc na, ma ngi koy takk. Fils de Mbaye Gueye, Pikine buñ la ko baal. Waa Pikine nag lay yuuxu, yaa ngay maye wet. Fils de Lirou dina ko jël. Fils de Mbaye Gueye bàyyi na. Bul bëree spectacle, dalay daan, dalay daan, dalay daan, daan na la, wallaay daan na la. Fils de Mbaye Gueye, xamal li nga am tax xamoo ko. Fils de Lirou daan na ko, Fils de Lirou daan na ko. Nee na yéen ñëpp bu ngeen taxawee ma daan leen. Fils de Mbaye Gueye, jël nga koo xamut. Wallaay waxoon naa la ko keroog ba ma ñëwee ci centre commercial bu Pikine ba, waxoon naa la musoo am combat, yaa ngi doog am combat. Fils de Lirou mii, bàyyi leen ko xel. Combat bii mu ñàkk diggante ma Meng Mboro sax daa wane ab mbëre def kat appi te yëgu ko, te keroog bi muy génn stade moom lañ jox ndam. Champion la, bàyyi leen ko xel, champion la, ndaanaan la ci làmb. Fils de Lirou daan na Fils de Mbaye Gueye jël bu amul benn werante, daan na ko jël bu amul benn werante. Ndaysaan, Fils de Mbaye Gueye teg nañ ko ci civière. Tey civière bari na ci làmb ji. Mathia Pereira yóbbu nañ ko ci civière lañ ko teg. Ndaysaan, bu dee stratégie la boo doon teg, ñàkk nga ko. Wallaay, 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 wallaay. Tribune bi dafa am lu fa xew, Xalil, te li xew ci tribune bi dañ ko war a waxtaanee. Niñ ko mën a waxtaanee mooy Prince daa duy tribune am, Koñ ba koñ Lac de Guiers 2 dese espace. Booy supporter Prince yi buñ buggee dugg dañ naan leen du ngeen fi jaar ndax Prince fees na, dañuy déclarer na Lac de Guiers lañ faral, jaaree ci Lac de Guiers dem ci Prince. Looloo waral supporter Lac de Guiers yi dem ba nand loolu. Képp ku bëgg a duggee fee xeex ba ak coowle jaba jool be dana bari. Prince nag ku yabu bàyyi koog Yàlla te xam ni Pikine Prince mooy borom. Loolu la Yàlla dogal ndax Prince li mu def ci taarixu làmb Modou Anta mosoo koo def. Bëre nga sa turandoo Modou Anta bëre na bay bëgg a dee mënagul duy tribune.
Waxoo dëgg.
Franc bëre na bay bëgg a dee duyagul li Prince.
Waxoo dëgg.
Modou Lo bëre na bay bëgg a dee duyul li Prince.
Waxoo dëgg.
Balla Gaye bëre na ba nekk roi des arènes musul def li Prince.
Waxoo dëgg.
Eumeu Sène barki démb tey nag lay Sénégalais yi di xam ba xam Modou Anta li du dëgg nga wala déet. Eumeu Sène bi muy bëre keroog xaaj xaajaat xaajaat topp ñu.
Maa ngi ci ruube bi, waxoo dëgg.
Ah, yaa ngi ci ruube bi.
Waxoo.
Boy Niang barki démb bi muy bëre but ba but deful nii.
Maa ngi ci ruube bi, waxoo dëgg.
Waa Prince lan moo ko may li?
Ah non, kaay ma wax la nag, du yondoowut ak kenn nag jili. Qu'on se dise la vérité. 17 heures jotagul. Suba teeram depuis 15 heures lañ commencé dugg si. Moom lenn rek moo mën a am. Képp kuy bëreeg moom teela la ñëw, say suba teel nan teelu te ñëw. Buñ teelu te ñëw du ngeen am fu ngeen toog. Prince Diop de Ada Fass Talfa, loolu Yàlla leen ko may.
Est-ce que xam nga ne bu ñu sàgganee tuuti moom kese mu tëj arène nationale mën na ko.
Non, lamb dina fi mas a ñëw. Prince wala Diop 2 wala Ada Fass wala Talfa ñu tëj stade bi yëpp, seeni supporters yi adversaire duñu am fu ñu dugg.
Lan moo ciy pexe?
Ah, lu ciy pexe, supporters yi mbër bu ñuy dajal supporters yooyu aña ci stade bi, xanaa duñ leen fekk foofu naa leen jóg leen ñu toog.
Tey ñu ñëw abal le stade Léopold Sédar Senghor ko.
Waa yoon la nag, parce que xale yi ma gis, ah xanaa billet yi ñu yóbbu ko 10 000.
Wala ñu yóbbu ñu jam ñaajo.
Jam ñaajo football baa ko moom.
Ah, Léopold Sédar Senghor.
Non, Léopold Sédar Senghor lamb moomoon na ko, lamb ak football ñoo ko bokkoon. Mais jam ñaajo moom, stade Ablaye Wade moom football la ko moom. C'est que lii problème bi mooy jili ñun waa lamb d'accord am na ñu yaru, am na ñu yaruwul, parce que lii firndeel loolu mooy fii ñu toog siège yëpp benn jaalu fi. Boo dee xool supporters yi fii ñuy toog dindi nañ siège yëpp, taluñu nag jox leen stade Ablaye Wade sa mbër daan ngay kontaan di daaji siège, wala ñu daan sa mbër ngay mer di daaji siège. Sport daan ak daanu da cee bokk.
Mooy waa lamb yaru wuñu.
Déedéet, du waa lamb de.
Supporteru lamb.
Ñenn ci supporters yi lamb, parce que am na supporters yoo xam ne boo toogee ñoom di yàq danaa lay gayan ba li ngay def, mais mënoo yar ñëpp.
Baba Jaxal day ndamoo ni maa yàqoon chaise yi maa ko defaraat.
Ah, mënuma cee wax.
Ah, da koy ndamoo.
Mënuma cee wax.
Ada Fass woo nañ ko fii mu defar chaise.
Mënuma cee wax.
Liss Ndiago.
Mënuma cee wax, koo dugal ngay wër.
Am na solo. Ndeysaan loolu mënut a ñàkk. Lamba ngi noonu. Noonu la demee mbokk yi. Noonu la demee.